Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki bàyyi xel site internet bi nga xamante ne moom moo di MK TV, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar ba saaxibul fadila wala sila Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiru, di ko ñaanal Yàlla gudd fan a wér yaram, waaye noonu leen koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba gi. Di jiital sunu bunt Serigne Touba Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Salif Mbacke ak mboolem njabootam, waaye di ñaanal baax a baax waa daayira Muxaddamatul Xidma, yàlla na Yàlla dolli leen teg loxo ci barkeb Serigne Touba. Mbokk yi, ñu ngi fii ci jumaa ji, ngeen xam ne daayira bi nag weeru koor wu ne day toggoo ak ay ndogu yoo xamante ne moom lay def ci biir jumaa ji, waaye tamit ay thèmes yu am solo yoo xamante ne daf fi dajale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di borom xam-xam yi ne ci dëkk bi, ñu nawloo seen xam-xam, ñuy yëkkati ay kaddu yoo xamante ne kaddu yu soññee la jëme ci taalibe yi ak ay conférence ci thèmes yu am solo ñu di ko amal. Tey nag Serigne Cheikh Mbacke Niang lañ dalaloon, moo doon yëkkati thème bu am solo bi di ko traité, waaye nag ñu dalaloon ñi nga xamante ne ñoom ñoo di daayira bi lëkkale mboolem plombier yi ne ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Xam naa kon dañuy jox kaddu gi rek ki nga xamante ne moom moo di Serigne Cheikhouna Thiam, bu yëkkatee kaddu ba pare ñu doog continuer li ci des.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Tey ñu ngi ñëw fii ci jumaa ji, ci barabu barkeel bu tedd bi, ci ndigalu suñu jëwriñ Cheikh Abdoulaye Diagne mi nga xam ne moo jiite daayira plombier yi. Ñu ñëw fi ci turu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yore liggéey jumaa ji, di ci am cant ak ngërëm gu wér a wér nag ak fierté bu mag a mag a mag. Di leen sant bu baax ci seen taxawaay, di ñaanal suñu borom seen njaatigale ca kaw ba ci membre bu mujj bind. Lépp lu ngeen di liggéey sëñ bi, yàlla na ngeen ci jot ci jaay nabi Mustafa. Teew gin teew fi fii nag, nun doon di ay taalibe nekk ci dëkk bi di yëngu ci wàllum ndox, ay plombier. Ñu bari fi la ñu gane àdduna, am ñoo xamante ne tamit ganewuñ fi àdduna waaye yàgg nañ fi ba fi la ñu wattoo seen métier. Bi Yàlla dogalee ñu xamanteeg daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bii, rëccuwuñ ci dara, ndax wax dëgg Yàlla ñoo ngi gis yëg-yëg bi ñu am ci ñoom. Ndax kon la kaay fii ci barab bu tedd bi ñu ànd fi xewlu fi sant fi sëriñ bi, kooku wax dëgg Yàlla boole na la ci boppam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci ndigalu sama jëwriñ. Waaw, beneen bi ci topp moo de leen waxal ni leen sama jëwriñ daal mi ngi ci seen ginnaaw ak mbooloo mi àndal yëpp. Waaw, mi ngi ci seen ginnaaw ak mbooloo mi àndal yëpp, diglu seen ndigal. Lépp lu ngeen xamante ni si daal plombier yi ci dëkk bi soxla ngeen ko, ñoo ngi fas yéene ànd ak yéen liggéey boobu noonu, ndax xam nañ ne sëñ bi dong leen ñor, sëñ bi leen yitteel. Kon ñoo ngi ci seen ginnaaw tey, ñu seen ginnaaw bu ëllëgee. Di ñaan taxawaay bi nag yàlla na ko suñu borom yàggal.
Amiin.
Waaw, kaddu yi daal kaddu yi cant la ak ngërëm.
Jërëjëf Serigne Mor Thiam, ñu yëkkati kaddu yi ci turu daayira bi nga xam ne mooy daayira plombier yi nekk fii ci Touba. Kon dañuy jox Serigne Cheikhouna mu yëkkati ay kaddu moom itam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi sof ci sa jëwriñ Serigne Mor Thiam daaneel ay kàddoom rek, leeralaat liggéey bi ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ñun suñu diggante ak Muxaddamatul Xidma. Ndax ku ne xam ne def nañ fi ay liggéey yu am solo jëm ci jàppukaay yi, jëm ci yenn réparation yi, jëm ci yenn toilette yi fii, te daayira bi moom moo ko jëmmal. Noonu itam taxawaay yu mel noonu képp mooy li ñu am ci dëkk bi. Ndax ginnaaw suñu borom dogal ñu nekk ci dëkk bii di yëngu, dafa yell ci saa su sëriñ bi soxlaa yu demee noonu yi, ñun dañuy xam ne jekk nañ ngir taxaw ci bu baax a baax a baax. Jumaa ji itam comme ñëw nañ fi ay yoon yoon ci ay liggéey yu yaatoo yaatu yu bëri, dem ko ci biir dëkk bi, dem ko ci yoonu murid, dem ko ci yeneen dëkk yi nga xam ne itam sëriñ bi moom moo ko yëf. Kon noonu lañ leen di gën a tàllal loxo ci ni ngeen ñu tàllal loxo tey. Ndax dañoo jékki-jékki toog rek ngeen jox ñu benn invitation boo xam da ngeen di wane ne loolu yëg ngeen ñu te bàyyi ngeen ñu xel. Ndax bu fekkoon loolu amul, am na nu muy demee daanaka dañuy ñëw di nemmiku ci yéen, waaye yéen a jékki-jékki xam ne kat seq nañ ay mbir yoo xam ne yel na ngeen nemmiku ñu. Nemmiku googu ne dafa mel dafay kawe ci ñun njort lu bu baax a baax a baax a baax. Mooy tax dañuy joxaat beneen yëg-yëg boo xam ne dañ leen di gën a tàllal loxo ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen yor te sëriñ bi dénk leen ko. Liggéey bi nag ñu ngi leen xamal ne ñun daayira Moussa Anwar wa Saada di regroupement bi lëkkale mboolem plombier yi nekk Touba, bépp jafe-jafe wala bépp liggéey boo xam ne mi nga am ci bërëb bii ak bërëb yu ñu demee, tàllal nañ leen loxo muy guddi muy bëccëg. Ndax noonu ko suñu mbokk ibbi yooyu defe woon léegi, noonu itam leen di joxewaat suñu kaddu, jox leen suñu yëngu ak suñu dal. Nga xam ne yëngu fii mooy ndigalu sëriñ bi rek. Kon noo ngi leen xamal daal daayira bi jekk na ci loolee waxtu bu nekk, saa su ngeen ñu yittewoo ak saa su ngeen ñu aajoo waxtu bu nekk, lépp loo xam ne jëm ci ay réparation jëm ci bërëb bii, jekk nañ ngeen fas yéene ko ànd ak yéen. Ndax nañ bàyyi xel ne ginnaaw bi ñu ci def benn réparation bi yàggul dara ci toile ci jàppukaay yi, dañoo waajoon bay dem ci jaari si Cheikh Mamadou Mountakha. Mbokk taalibe ne li ñu war a ziyaare ji kat mu toll ci ay junni yu bëree bëri, naam am na solo, waaye nañ ko yëkkati ñu def ko ci jumaa ji. Ndax dañuy jàpp ne tey buñ ko yëkkati woon dem jox ko sëriñ ba, sëriñ bi yitteem mooy na bërëb bi aaru, wala na bërëb bi ñoŋ, wala na bërëb bi jag. Kon la nga xam ne moom la yëkkati woon sax ba jàppoon nañ ba jàpp datu ziar bi, waaye lañ waroon ziar ji dañ ko jël ngir tabale ko ci liggéey bi. Kon day mel dañoo jàpp ne ñun yëngu bi ñuy yëngu mook jumaa ji benn la rek.
Kon noonu leen bàyyi loo xel loolu te di leen ko fàtte, di leen sant ci invitation, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sëriñ bi nangu lépp te gërëm ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Di leen ñaanal baax a baax a baax saadatu daarayni, tey am mbégte ak kontaante baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmmal ñu relation bi nga xamante ne am nañ ko, ndax kat jàpp naa ne ñun ñëpp Serigne Touba la ñuy liggéeyal. Yàlla ñu Yàlla defal ñu am ngërëmal Serigne Touba. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ci leen gërëm. Li mooy reportage bi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di daayira bi lëkkale plombier yi. Di leen sant bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.